Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Micro, micro.
Sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Di nuyu assistance bi yëpp, ñu fi teew ñëpp, di si jiital sunu mag yi fi nekk, di kontaan trop ci initiative ñoom bu ñu jël, parce que tey ñun taxawaay bi ñu ci mën a am mooy taxawaayu Baye Fall, mooy ñoom ñoo jiitu, ñun ñoo topp seen ginnaaw. Li leen war mooy ñoom buñ jiitoo, ñun ñu gérer couverture bi. Moo tax tey suñu toogaay fii di wax sax mënoon na ñàkk, ndax ñoom matal nañ yëpp, mais comme que ndigal la, dañuy wax di wax rek toujours ne ñoom ñu ngi ci seen ginnaaw. Te initiative bi li ci ëpp solo ak li gën a tax képp kuy mbër nga war ci sawar mooy grand yi dañoo jug pour bëgg def seen apport ci Sénégal, mooy dugal seen loxo ci Sénégal, donte yàgg nañ ko def. Te ku ci nekk, ñoom ñëpp dañoo dispersé woon, ku ci nekk di def li ngay def yow kese. Ñoom ñëpp nag bu ñu demee ba boole seen doole pour bëgg taxawu Sénégal, lépp lu Sénégal bëgg ñoom ñu ànd ci loolu. Loolu yaakaar naa Sénégalais yëpp ñoo ko war a rafetlu. Ba tax na seen audience bi fi mujjoon a am, dégg nañ ci ay wax yu baree bari yu ci am, mais mbër moom ku ko sori rek dof dof lu moo tax ñëpp mujjee ñu jàppee ay dof, parce que ay nit lañu yoo xamante ne dañoo simple. Am na sama benn jigéen bu ma woo, suma mag, ne ma man gars yi liñ dem pale sax neex naqariwu ma, mais fecc bi ñu fecc ci kanamu Macky Sall moo ma metti. Ma ne ko mais mbër feccal na ku ne. Mbër bu demee takk day fecc, bu demee ngénte day fecc, bu demee xumbal day fecc, parce que mbër mission du sax dugg ci yenn affaires yi nii. Ñun suñu mission ci Sénégal bañoon nañ ba li gars yi di def, rappeurs yi di créer affaire, di grève ak di yëngal, ñun ñoo leen ko dàq. Parce que bu dee fit, kenn ëpp ñu fit ci réew mi, bu dee kàttan, même chose. Mais ñun dañoo ñëw taxaw taxawaay boo xamante ne ñun pour Sénégal kontaan rek moo ñu mën a yitteel. Mbër yëpp a neex, mbër yëpp dañoo saf xorom, mbër yëpp dañoo neex. Fu ñu toog dañuy waxtaan di xumbal, parce que ñun loolu moo doon suñu taxawaay ci réew mi. Looloo waral boo gisee yenn wax yu bëri nit ñi di ko wax mbër dof la, parce que moo jéemul sax bokk ci ay détails. Parce que moom dafa jàpp ne sport moo ko war ak di kaf ak di foog nit ñi. Loolu nag nañu ko Sénégal conserver, parce que pour man làmb, képp ku koy delloo, képp ku koy ginnaawal, complexe la, parce que c'est sport de chez nous. Tey boo gisee booy seetaan sumo da ngay toog di reetaan, te ñi koy def yëpp c'est des milliardaires, parce que ñooñu jël nañu seen benn culture, valoriser ko ba mu yegg fenn. Moo tax bu mu gisee ñun ñoo xamante ne dañoo gëm souveraineté, ne dañoo gëm seen réew, ba pare di complexe ci làmb, di dara lu dul complexe la. Waaw, làmb loo xamante ne la dañ ko war a valoriser. Grand yi nag li ñu def nii bokk na ci liy tax ñu xam làmb. Mooy dañu war a commencer di am seen kàddu ñu koy dugal ci réew mi. Ñu fiy jël ay position, di wax seen ay bëgg-bëgg. Parce que kenn gënu leen bokk ci réew mi. Te réew mi ñun ñëpp ku si nekk li fi indi président bi moo fi indi opposition bi, moo fi indi ñëpp, mooy ay waajur. Kon nag ginnaaw bañ ñëwee bokk ci làmb ba pare, ay nit ñu bëri topp si suñu ginnaaw, ñoom dañoo war a di boole seen ay kaddu, di teg seen ay jëmukaay, di ko leeral. Te nag lii nii rek wane na commencement bi la, te gëm naa ne dina yegg fu gën a sori. Président Macky Sall tamit, engagement yi mu jël ci làmb, engagement yi mu jël ci làmb, nga xamante ne ba mu ko defee ci lendemain bi la commencé di teg ay jéego.
Ay jalons.
Loolu rek jar na lu ne, parce que làmb, bu leen fàtte ne ñi si yaakaar ëpp nañ 10 000 personnes. Te 10 000 jeunes ku ko jël si biir réew, xamal na lépp nice. Te fii ñëpp xam nañ ne champion yi fi nekk yëpp, Ay 2005 lañ commencé woon di siiw wala dara. Depuis 2012 ba léegi, pour nga gisaat fi ay champion yu mag amatul, parce que làmb dafa dellu ginnaaw. Kon nag tey bu ñu gisee ku ñëw taxaw engagé wu ci loolu, kooku war nañu mën a taxaw taxaw ko. Moo tax tey man de wax dëgg fa Yàlla, du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Waaye ba ma gisee li nga xamante ne moom lañ teg mu commencé jëm kanam, ma gis engagement wu grand yi, dama ne leen man je suis d'accord. Waaw, kon ñoom rek niñ ko waxee fii àdduna la. Te foofu daal lañ koy yemale. En tout cas ñu ngi leen di remercier, di leen wax ne ñun ñooy seen ay Baay Faal, ñu ngi seen ginnaaw, foo leen ñu woo dañuy ñëw. Waaw, bëgg nañ ñëpp.
Toj nga fi de.